Dañu nekk mois de mars, le mois des femmes, mu nekk le 8 mars tey. Ñu yàgg ko fêté depuis plus de 10 ans. Tey ñu ne dañuy daje, maanaam xool suñu daara yi nga xamante ne ñoom la ñu Yàlla jox ñu nekk fii, mu am ay tuut tànk ak suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ko yore. Lu si mel ni tey ñu ñëw kër suñu papa, papa Idrissa Seck, fii si Parcelle. Ñu ne bés bi niñ koy commémorer, dañuy togg ay bernde, maanaam ñëw si daara yi, accompagner ko ak ay denrées. Ndax boo ko xoolee tey, journée de la femme, mën nañ ko magnifier nu ne, waaye tamit dafay jekk léeg-léeg ñu xool ñi nga xamante ne dañu am soxla te duñu mën a taxaw fenn wax ne suñu soxla nangam la, ñu mën a ànd ak ñoom si soxla yooyu. Dañu war a taxaw seetlu lan moo tax ak ban contexte moo tax loolu di am, ñu war si mën a jóg nag. Ndax jóg bi mooy tey, en tant que mère de famille, ñun si suñu jëmmi bopp, ñun yaay yi ñoo war a njëkk a jóg di bàyyi xel si suñu njaboot yi. Keroog am na benn rajo bu ma koy wax, naa leen jigéen ñi seen borom kër la ñuy njëkk gën a xool que seen i doom. Te nag dañu war a xool seen doom, ndaxte xale bu jógee si loxo, si loxo la war a dellu, bu génnee si loxo tamit, si loxo la war a dellu. Waaye xam nga, nga yor xale bàyyi ko muy taxawaalu, amul surveillance, wala boo nekkee sa kër nga bàyyi ko nekk demal foofu yi, xamoo fan lay commencé ak fu muy yem, wóorul. Li ma si ootee, sécurité bi si war na mën a nekk, waaye sécurité bi njëkk mooy waajur. Waajur moo war a njëkk sécuriser njabootam. Gaa sécurité war na am, ndax tey suñu njiiti réew loolu la bëgg.